Ziar la, bàyyi nga saafonteeg mbokki taalibe yi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokku internet yi ñuy suivre, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan sunu borom nangul ñu sunu koor, barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Bassirou Anta Niang, di yow nuyoo bépp, nuyoo kilifa diine yëpp ci suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Macha Allah, yaakaar naa kenn du la laaj loo fiy def, ndax gis nañu bi Papis sax di jël soxna, yaa ko ñaanal yi. Seen relation yow Papis lan la?
Waa dëgg la, moom nag day suñu mbokkum taalibe, tënku ci kër gi, di njabootu Seydina Ousmane. Noonu laa ko mën a waxee ci gàttal. Waaye loolu lépp nag dafa am lu mu wan, ndax mën ngaa tënku te xëy na ñu seq jàmm ak salaam, waaye tamit li nga ma may ci sa bopp rek laay jël. Waaye moom gannaaw ba mu doonee taalibe, day sama xarit ba pare, maanaam dugguma ba mu jeex. Bu ma nee dugguma ba mu jeex, mooy du def dara te yëgalu ma ko. Maanaam moom xeebalu ma dara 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 dara. Lépp lu muy dugg, même bu dee lu ndaw la sax, dina ma ko yëgal. Même bu soxlawul ma déplacé wu sax, moom buggul daal may dégg lenn ci mbedd bi ak lu mën a dugg nag, muy saayirement lu naax lu neex wala safaan ba wala lu mën a xewle, lu mën a dal ci kawam, muy mbégte, muy naqar, dina ma ko yëgal. Nit ki nag moom taalibe yi bari nañ, waaye boo amee ku la yëgee noonu te dañ ne bëgg yëg moo koy fay. Kon moom wax dëgg yàlla dañ te tamit olof daf ne koo xamul noo koy def nam la defa tax. Moo tax ñu nit lépp lu jot ci moom ñu bàyyi suñu lépp, wax dëgg yàlla teewal ko. Da ngay toog ba ci yàgg du ñu nemmeeku wan ñu yar ak teggin. Xam nga nit ki mën ngay am looy gis ci moom mu mel ni xët-xët wala rigueur wala dara, waaye moom dafa mel ni xaru yar, dafa mel ni xaru yar. Waaw, xol bu rafet la yor daal ci gàttal, te xol mooy doomu aadama. Lu nit ñi mën a wax rek, na xol ba sell rek, da nga koy seedeel suñu borom, doo ko seedeel doomu aadama, ndax fii dafa éphémère, adduna bi dafa gàtt. Waaye lim nu ji ak lim nu ëmbal te ñu xam ne ku tedd ki kese la, moo tax ñun tamit ñu téye ko suñu fukki loxo, wax dëgg yàlla, te di ko ñaanal bu baax. Loolu waral lu mu xewle rek, waa Ahlu Café bu ànd ak ñoom ci bis bu mel nii saa su nekk. Bu ngeen ñu gisul rek, dafa fekk ñu nekk ci ndigalu sëñ bi wala ñu ne ci tukki, waaye moom lépp lu mu xewle rek, wax dëgg yàlla, kenn du ñu ci jiitu.
Ñu gis ni léegi cant gi dafa am innovation, way yeneen tarixa yi sax ñoo ko fi way. Loolu ban jàngat lañ ci mën a
Serigne Touba daf ne moom rassembleur la, Serigne Touba fédérateur la. Serigne Touba ana muridullahi la wax, maanaam képp ko na ma dem ci yàlla. Serigne Touba xamewul tiijaan beeg xaadir beeg laayeen, ndax joxe na ci wérd bu nekk ba ci borom Daaru Mooti ci mujjam da daan joxe wérdu xaadir. Kon moom ku tedd ki dafa ñëw fekk fi loolu lépp, dajale ko, ëmb ci biiram, woo ñëpp ñu jëm ci yàlla. Kon bu ñu amee koo xamante ne bi nii moom rassembleur la, fédérateur la, wax dëgg yàlla duñ ko yemale ci saal mbaa ci am koñ. Serigne Touba moo tax Cheikh Ahmadou Kara ne Bamba fépp, Bamba partout, Bamba everywhere. Bamba fépp nag fépp lay dugg. Gisoo dialogue islamo-chrétien yi sax, ku tedd kee ko njëkk a woote di, ndax moom moo bind bi zarfil hasana, jagleel ko la Sainte Marie ak doomam Insa. Kooku kay ndegam moo bàyyul chrétien te ñii du suñuy mbokk jullit, pourquoi pas duñ jël air yooyu yëpp dugal ci cant gi, ci rafetal, ah, dans la modernisation, waaye lépp tege ci dëgg. Te Cheikh Ahmadou Kara moo ñuy fàttali saa su nekk dëggal, jubal, leeral, yaatal, di jéggale ak di jëlale, ndax ku ñëpp tifli nga tooy, waaye munoo am ñëpp d'accord ci say mbir, ndax yàlla mi nu sàkk sax am na ñu ko fi ne kupp ne ko doo yàlla di jaamu leneen. Kon nag ñun dañuy nekk ci li war, ci liñ war a nekk, ànd ceeg ndigal ak constance, waaye nag séntuwuñ ci 100 %, oui, waaw.
Gars yi dañuy laajte ci njabootu maanaam Cheikh Modou Kara yi, kan moo ci dàq ci kar?
Est-ce que du Maam Thierno Sani ak Sëñ Abdou Khoudoss? Defe naa daal Maam Thierno Sani ak Sëñ Abdou Khoudoss daal, waaw, ay jàmbaar lañ.
Am na ñu ni yow de.
Man ah seen donga laa, waaye man gaw ma ni, franchement parler, gaw ma ni maa ko ci dàq, ndax ñi ci dàq sikar sax duñ sikar. Ay borom baax nii suñu xalifa i macha Allah kaar, wax dëgg yàlla macha Allah, waaw, borom baax, waaw. Waaye nag ñun moom amuñu choix, waaw, ndax Cheikh Ahmadou Kara moom Mënuñu lu dul jéem a topp ay tànkam, donte dina jafe, ndax moom vitesse bi muy daw ci ku tedd ki dafa bari. Ñun dañuy góorgóorlu rek, di takk suñuy laxasaay rek. Xanaa ñu koy ñaanal mu sax fi dàkk rek ak njaboot Seydina Ousmane gépp.
Ñu gis ni taalibe ngay doxee ak moom, doxee woo Momadou, doxee woo Mbàkke laa sant boo nekk ak moom.
Déedéet, damay bañ a juum, ndax am na yoo xam ne boo ko doxee rek da ngay juum. Bis bu ma defee sama bopp ni kii sama baay la, dama koy bàyyoo mu doomoo ma rek, mën naa juum. Li gën a wóor daal mooy ma jaay ko njureel gi, jënd ko ak taalibe, takk sama laxasaay di sàkku ngërëmam. Fu ma jëmale rek ma dem fa. Man dama koy wax gars yi, man leen man bu ma tëgguloo woon sabar sax ma tëgg ko, man foofu laa nekk. Waaye nag buñ ne wax ju àgg dafa ko moom, loolu waxin la, ndax ku ne xam na ni du ma tëggloo sabar. Waaye damaa bëgg a wax ni maanaam moom ses désirs sont des ordres. Maanaam sama diggante ak moom, man dugaluma ci xel, dugaluma ci xel.
Mbàkke, looy tëjee?
Wasalaamu ala man ittabaxal huda la ko tedd ki daan si nee na jàmm ki koy am mooy ki aw ci yoon wa fa jëm. Kon nag dañuy baalante ak ñun ñëpp rek, di gën a soññaat ci ndaw ñi, ñu gën a jaamu Yàlla te nangoo liggéey. Buñ ko defee rek, bu suñu borom guddalee seenu fan rek, dinañ am réussite totale. Donte nag dee la njëkk a bind ci.